Adja, tey dañoo indi ay documents yoo xam ni gis nañ ñu koy wane. Wane nañu passeport diplomate bu Adji Sarr, wane nañu dëkk ba mu jaar ak fa mu wàcc, lépp def nañ ko ci internet bi. Maanaam nag fan la jógee, xaw ma ndax Adji mooy victime bi, xaw ma ñi ko rawale ñooy victime bi. Abdou Mbow it def gis naa ñu dóoru photoom ci suuf, xaw ma lu mu ci doon nag. Ñu dem déglu ji meeru Kër Massar bi expliqué, ñu dellu si waat.
Jamono jii damay wax ni ñun loolu jox nañ preuve. Lii nii mooy passeport diplomate Adji Sarr.
Waaw, gars yi, bàyyi leen ko xel ah.
Yaa ngi dégg? Kon passeport bii ñu jël ko jox ko ko mu ngi tudd Adji Raby Sarr, mais Adji Sarr lañ ko def. Yaa ngi dégg? Ñi administrateur de société la, muy mu xam du dëgg. Lu tax ñu defal ko lii pour génnee ko? Parce que la ñuy bañ mu wax lan la. La ñuy bañ mu wax lan la? Parce que ñi ko def la woon complot bi, ñi ko xamante ne tey ñoom ñoo nekkoon taxaw ci ginnaaw mu ko def loolu, ñoom la. Lii lan la? Billet d'avion bi moo nekk nii ak fan Nouakchott moom man jour la génn, le 26 troisième mois 2024 lañ ko rawale. Man fan la jaar? Nouakchott la jaar, moo ngi nii. Yaa ngi dégg? Mais pourquoi lii? Et pour Adji Sarr ka la nekk diplomate sénégalaise, pour lan ñu war a jël suñuy doom yi ak ñun handicapé tey ci xeex bi? Ki waral loolu tey ñu war ko teg ci yoon, ñu def ko. Et puis élément bi ñu ko yóbbu ba aéroport bi, ñu neen aéroport, li ñu def mooy da nga nanguwaat passeport diplomatique bi pour bañ ñu ko mel ni ñun ñu génnee ko, ñu jox ko passeport simple bi. Adji Sarr ban année la juddu? 2000. Mooy bu ñu nee jugement bi mooy 2000. Année normale daa nga ko jox léegi, moo sama moo ngi fi, mais il faut ma indi ko taal pour mun ko agrandir pour mun ko jox. Kon bu waral ñu ne passeport simple bi lañ ko mën a bàyyil pour mu daw. Mais lu waral lii yëpp tey, lu waral lii? Ndax lii bu nga ko defee tey, ñooñu encouragé beneen jigéen ci Sénégal bu war a mën a jël trahiraat ay nit wala toroxal ay nit, ay fen ci dul dëgg, ba mu jël ay bakkan, ba mu jël ay handicap, ba mu jël ay leneen ak leneen. Loolu je pense que ni dañ ci war a ku mel ni man doon ma ci bal poussé en 2021, problème Adji Sarr bii na mu del passeport bi ku mu ko, c'est un sniper. Maa ngi ànd ak turu Jim Diédhiou ak Sylvestre Black ñu ko for ak waa Croix-Rouge woon du mën, mais mun nag sama bakkan. Kon tey man damay demande justice, ñu def justice moom mu leer nañ soit fait. Ñu baale yéen erreur yi. Te am na nag lu ci war a wax lu bëree bëri te nekkul lii kese. Naa ñëw coow 15 milliards, naa leen jox chèque bi, naa leen jox document, naa leen jox boo ko problème Adji Sarr. Daa leen indi tamit problème yi nekkoon ci réew mi ci ay làmb yëpp dañu xam leen. Liñ ko wax dafa bëri. Dañ indi problème yi maanaam dafa koo taabal ji, problème ay jeex dañ ko teg ci kaw taabal ji, problème Doro Gueye moom dañ ko tegaat ci kaw taabal ji, parce que dañoo nekk ci réew moo xamante ne y a trop de comploteurs. Ñun mënuñu toog nii rek nekk ay leader politique.
Voilà, mi ngi noonu Omar Bun Xataab Gueye. Kii mooy Bilal Diatta. Bilal nag daana def ay révélation, waaye tey moom ab tablette la yor di wane. Xaw ma ndax li muy wane lu nëbb woon la, waaye bari na Sénégalais yi ci doog a jot, maanaam aji passeport diplomate bi ñu ko jox, ba ci wane na agence bi ko kii ak fa mu jaar ak Maroc la jaar ak fii la wàcc. Lim ci naqaru lépp mooy ak bakkan yi faatu, lu tax ñu koy bàyyi di ko jaarale ci yoon wi, di ko jox passeport diplomate bu Sénégal boo xam ne waruñu koo jox n'importe qui, ñu jox ko aji ak ñaawteef yi nga xam ne def na ko fi, loolu lay kaas, waaw.
Bilal fan la doon waxee? Bitim réew.
Waaw, fan la doon?
Vidéo bii nii.
Vidéo bi de nii laa ko jotee de. Waaw.
Bilal de, li ñu doon xaar ci moom mooy mu wane ay réalisation mu Kër Massar.
Mi ngi koy wane, mi ngi wane ay garab yi mu jëmbat foofu.
Ban ko faleeg léegi lan la fa def ak lan la jëm ci dëkk ba. Maa ngi doon xam lu tax Kër Massar mënul am maire bu am ñaari mandat. Waaw, Mbacke Diop benn mandat la amoon, Moustapha Meng benn mandat, mais moom bu deful nànk benn mandat lay am.
Waaw.
Waaw, parce que ji nga àddina, nit ku ne da ngay xam lu tax ñu tànn la ak lan la ñuy xaar ci yow. Maanaam lii muy wax yëpp kenn laaju ko ko, mais aussi kenn xaaru ko ci moom, parce que mbir la mu ñu dépassé. C'est de l'histoire ancienne. Def na loi d'amnistie mu jàll. Maanaam xibaar boo koy joxee, da nga koy joxe ca ba mu jotee li Lamine Samb doon naa mburu mu tàng bi. Mais fekk loo xam ne weesu noonu ko quoi. Parce que Adji Sarr nekkatul actualité. Pourquoi Bilal génn bëgguñu imposer actualité Adji Sarr?
Bilal.
Ak lii yëpp buñ ko xamee ñun, lan la ñuy jëriñ?
Waaw. Non, dafa bëgg wax ne bu ko kenn fàtte rek, li faatu moo leen rey, loolu la bëgg a wax de.
Non.
Bu ko kenn fàtte, maanaam aji buñ ko
maanaam tollootun foofu. Daf ci am loo xam ne loi d'amnistie bi tëjoon na ko. Bis buñ ci bëggee dellusiwaat, dañuy dem voté waat loi bi na baaxul.
Waaw.
Ñu dellusiwaat ci. Ñu xool na la ñuy jaaraatee fi ñu jaaroon yépp. Mais pour man, avec 100 jours yi nguur gi def, boo nekkee quelqu'un de Pastef, pour man li gënoon a jekk, parce que 100 jours yi nag dañ fi def dara.
Ok.
Maanaam dañ fi def dara ci 100 jours. De maa ngi dégg Mamadou Lamine Diallo di ko wax. Te pourtant bokkul Pastef, Mimi Touré di ko wax, bokkul Pastef, loo xam ne du lu nit mën a weddi. Cheikh Bamba Dièye du lu nit mën a weddi. En tant que membre de Pastef, ci 100 jours yi tey jii moom bu ñëwoon di def communication, man foofu laa koy xaar. Mu ne ban foloog tey jii lii lan teg, lii lan teg, lii lan teg au niveau de Kër Massar, lii laa ci bëgg, lii laa ci bëgg, parce que lépp matul. Mu xool na la ci nguur gi jàppale ba moom mission am bu ñu eggee en 2027 mu mun a teg un bilan boo xam ne danaan Pastef lii la fa def, parce que Pastef day enjeu ci Kër Massar.
Ok.
Parce que bu mu juumul mooy gox bi mu njëkk a ëppale ay voix, 29 000 voix. Bari na ci parti bi loo xam ne foofu la tàmbalee. Kon yow li ñuy xaar ci yow dafa bari. Te pour man xamul enjeu bi.
D'accord.
Bu ma sañoon nag mu réussir, dama koy ñaax mu gën a taxaw ci Kër Massar ba heure bilan bu jotee mu ne Kër Massar yéen a ëppoon ñin tëj ci kaso bi, yéen a ëppoon ñi ñu xañ, yéen a ëppoon lii, yéen a ëppoon lii. Bi ngeen falee Ousmane Sonko fal ma maire, lii la leen Pastef jariñ. Bu boobaa boobu wax ji day mën a neex. Mais pour man en tant que maire, quelqu'un de Pastef, xaaruñ ci moom mu ñuy informer ci Adji Sarr quoi.
Macha Allah. Su ka Omar wax na ko, nee na aji du actualité, mais aji nag di ku ñuy fàtte. Defe naa ñaar ci Sénégal kenn mu leen a fàtte, muy moom ak Macky Sall, ndax dafa am lu ñu fi def nag. Waaw, est-ce que Waaw, est-ce que jaar nañu fàtte ko?
Surtout aji. Waaye dafa am loo xam ne ñoom dañoo toll ci liggéey.
Waaw, ñoom.
Boo nekkee ci liggéey, dafa nekk yoo xam boo nekkee ci yoon, am na loo xam ne waroo ko di def loo xam ne dina ñëw Loolu dina ñëw.
Mais delloo si aji ab liggéey la de. Loolu rek bilan la. Maa indiwaat aji.
Loolu bilan Xam nga loolu dina ñëw.
ci loxoy sénégalais.
Parce que ñii fi nekk ni dañuy liggéey, te am na loo xam ne duñ ko bàyyi mu nul, dañuy teg ne kon dafa am loo xam ne stand by la. Da ngay jël dara rek nga teg ko noonu pour am loo xam ne dina am temps boo xam ne bu jotee rek dinañ ko lijjanti. Mais instant bi ñu toll, comme ni ko kii waxee, moom mi nga xam ne moom moo di maire Bilal Diatta, dafa dem war a xool ci li nga xam ne démb li ñu doon def ci conférence de presse bi, moom mu war cee naw kañ ci ay gaayam war kon warta toog naan Adji Sarr ne la 2020, en 2020 Mauritanie la jaar, jóge fa dem Mauritanie, jóge fa jaar Maroc, jóge fa dem kii nii. Loolu suñu yoon nekku ci. Waaw, mais moom na xool liggéeyam ba pare. Gis nga bu temps bi jotee.
Maire bi mi ngi liggéey de.
Dama ne la temps kii garab yi ngay wax
Mi ngi jëmbat ay garab, di defar ay, di fàkk ay kii foofu.
Déedéet, gis nga bu heure bi jotee, heure bi nga xam ne Adji Sarr dañ ko war a jëli mu ñëw ñëw lijjanti lii mu lijjanti, ñii nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñi toog ci bi réew mi, incha Allahu rabbi dañ ko def. Dañuy taar, dañuy xaar tuuti rek parce que dañoo toll ci liggéey. Voilà, man foofu loolu laa gis.
Ñu xaar daal.
Ñu xaar, waaw.
Adja, ay bakkan yu bari dafay faatu ndax ab plainte bu mu bind nii Ousmane Sonko ko sàkku ci la lu bari jógee yi xew ci réew mi ak yépp. Am ñu ni nañ ko jëli ji, am ñu du actualité, ndax ànd nga ci?
Ñu ngi masaw ñi nga xamante ni ñoom la ci seen mbokk ñàkkoon seen bakkan ca jamono jooju. Mais sooy bu Omar, li may d'accord ak moom bariwul de. Mais fi mu nekk nii li mu wax loolu moo loolu rek lañ ci mën a wax. Tamit Adji Sarr dem na fa mu jaar ak yooyu, bu doon dañ ko wax ca ba dëkk bi tàngee wala moom ba bi muy génn dëkk bi, Bilal fexe def ay investigation ba am.
Est-ce que Amoon na info yi?
Waaw, xaw ma ni mu def ba am ko nii, xëy na bu ko defoon dina ko am. Mais gis nga góom doo fekk muy xaw a dal tuuti nga ciy sottiwaat daquin wala nga ciy sottiwaat alcool. Peut-être moo xam Adji Sarr la, man Sonko moo doon principal concerné. Man de ban ko falee ba léegi premier ministre, dégguma mu wax ci lu jëm ci yooyu, dégguma mu attardé wu ci détail yu Adji Sarr wala nangam ak nangam ak nangam. Ñoom ak président Diomaye ñu ngi wax lépp loo xamante ni mission la, sénégalais yi wóolu leen, dénk leen ko ñu nekk ci ci moom lan lañ ko def tëj bi?
Waaw, moom nee na loolu moom liñ ko def moom baale na. Mais Maanaam liñ ko jiiñ viol beeg yépp, justice àtte ni loolu amut, nee na moom baale na.
Waaw.
Waaye nag li réew mi moom da koy bàyyi ak justice.
Waaw, loolu dañuy bàyyi ba tollu ca. Bilal ba mu jotee information yi mënoon na ko dem jébbal yoon, ñun mënoon nañ ko bañ a yëg sax. Waaw, sama gis-gis la ah.
Ok, Bilal mi ngi liggéey de.
Waaw, loolu waa Kër Massar nga koy laaj. Man dëkkuma Kër Massar, ki dëkk Kër Massar.
Yow li muy liggéey nekk ci internet beeg vidéo yi, du gisoo vidéo yi?
Non, Gisuma ko. Bilal du ma, man daal benn yoon laa ko mos a gis ci internet bi ba muy déguerpir tablier yi, xaw ma marchand ambulant yi. Loolu moom ca laa xàmmee sax kuy Bilal.
D'accord.
Te ba léegi sax kanamam xàmmee ma ko bu baax. Laaj ko waa Kër Massar, li mu wax laa gëm.
Macha Allah. D'accord. Alaaji, Tey rek recevoir nañ benn xale boo xam ne dafa naa nuyoo na ak yow ca 2021 googu aji waxoon li mu waxoon noonu, ci la jëlee woon ab tànk bu doy waar ba liggéeyam yàqu. Tànk ba di jeex ba fi mu toll nii dafa làgge. Tey rek ñëw ne ban jël ko, xam naa suba dañ ko teg. Mu bari ci ay moroom lool nag. Aji moomu ñu fexe ba rawale ko mu génn. Bilal ak ñu mel ni moom ñu bari nee nañ aji dafa war a dellusiwaat ñu leeral ko, ndax loolu yi yow ànd nga ci.
Bilal aji ñoru ko.
Ku ko ñor?
Mbirum aji ñoru ko. Bilal boppam li Omar di wax nii, Bilal ci deuxième mandat la ne de, moom lay lijjanti.
Deuxième la.
Bëgg a nekkaat candidat.
Bëgg nekkaat candidat Pastef.
Bilal fan yee passé déggoo ko bi mu génnee sortie bi mu def, waroon nañ ko jox ñaari xaw ma 1 milliard xaw ma 2 milliards, daal di wëlbatiku daal ne bëggoon nañoo rey Ousmane Sonko.
Ça li mu wax ne
Yaa ngi dégg, pour wane ni moom Ni mu kii léegi fi mu toll nii ci dossier bi li la bëgg a jaar, defe na ni lii mooy tax ñu tabbaat ko jiitalaat ko foofu ca mairie kii.
xam na lépp.
Bilal wutut binaa.
Moom day wane rek.
Omar mii di xaar binaa.
Mais day wane.
Bilal mooy lii.
Ma ngay dëgër biir ambulant.
Alaaj day wane comme ñëpp.
Dafa bëgg a séduire, dafa defee ni bu defee lii Ousmane Sonko dina ne Bilal ndekete mi ngi ci kii mu deb Bilal xamul fi yëf yi toll, maanaam Bilal dafa génn prison réer.
Réer.
Dafa génn prison rek yem ci ambulant yi ne jóge leen fi, allez allez allez, dégage dégage, daal di indi ay garab samp, allez allez allez. Bilal ci boppam la ne. Wóor na Yàlla.
Yow Alaaji, Bilal indi lay document.
Ci boppam la ne.
Indil la passeport diplomate, indil la fi mu jaar, agence bi. Ah, mu indil la loolu lépp.
Lii mu am yëpp ñëpp xam nañ ko.
Kon kay ñëpp xam na ni passeport la génnee.
Xam nañ yëpp yi, ñëpp xam nañ kii.
Wax dëgg Yàlla.
Bilal lii muy wane yëpp ñëpp xam nañ Yaa ngi dégg.
Sooy bi yow mi yaa tër Bilal. Yaa ko tey.
Ñëpp xam nañ ko, mais Bilal ci boppam la ne son ci boppam. Fi mu toll nii defe na ni. Ba mu fi waxee
Yow lii nii yaa ngi koy doo gis.
Wax naa la ne la ba mu fi waxee
Yaa ngi koy doo gis?
Mais ku ne xam nga ni passeport normal demande visa Adji Sarr jaaru ci yow tamit, ñëpp xam nañ loolu.
ba mu fi waxee
Diplomatique rek ku mën a génne dëkk bi di génne bu gaaw yow it nag.
Jaarul ci yoon.
Lii Bilal def nii sax, lii sax man mën naa ko waaye est-ce que lii authentique la sax, man lii sax.
Eh, tablette am la yor nag.
Waaw, tablette, waaw, tablette tam la yor kañ. Lii muy wane nii laa la wax, li muy def nii.
Mën na ko télécharger. Télécharger ko.
Lii rek ci boppam ñan la koy wax. Téye nii naan nii mi ngi nii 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 te dara dara ci leer.
Date de naissance am bi du wàññi.
Ah.
Yow gisoo ko.
Mais lii mën nañ la ko defal yow ne la son bu fii la jaar.
Sa rubrique bii nga indi Sa rubrique.
Ah, dafa jeex.
Ah, mën nañ la defal lii ne la son bu fii la jaar.
Des na de, ñaari élément la am.
Ah.
La moo ci wóor.
Mais li saa wax ci opération de séduction la yor, dafa bëgg a séduire Ousmane Sonko.
Affaire fu mu toll nii opération de séduction la nekk
Est-ce que du clash yi nga nekkee fii ci plateau mu bëgg a wane boppam.
Non, non, non.
Non, clash bi.
Da koo wartu koo wàcc de.
Non, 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 non.
Da koo mere.
Clash ma ko quoi.
Non, non.
Clash ma ko.
Non, non.
Non, man moom Bilal, xam nga bi nekkee ci prison bi yéen doon ngeen dégg turam saa yu may nuyoo ñaan ko mu génn.
Même
Mais daa génn rek buub booy yi ba pare ne ci place yi di publicité. Di balaa yaa ko def yëf.
Xam nga yaa ngi tër.
Baax na.
Dégg nga.
Ah non, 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 loolu dafa maa metti béti, loolu moom dafa maa metti man ni mu def booy yi ak ni mu doon def daal am metti na ma daal.
Est-ce que
Bilal daal boo seetee léegi waxam yëpp, programme am yëpp ci wan Ousmane Sonko ne ko man maa ngi ci sa ginnaaw, maa ngi ci say mbir.
Maa ngi
Mais
ci loolu la ne.
D'accord.
Ousmane Sonko doxul ci loolu.
Lii muy def nag, li Omar wax moom moo ci ne jéema na woon waa Kër Massar li muy def moo gën mu nekk ci lii parce que bañ koy tabb
Foofu la koy xaar aussi.
Bañ koy tabb Bañ koy tabb meer ngir mu taxaw
Waaw, baax na, merci. Alaaji baax na.
Mu eggale.
Ngir mu taxawu Kër Massar.
Xanaa néewoo jeex na.
Xaaral mu eggale.
Waaw, ngir mu taxawu Kër Massar.
Néewoo jeex na. Alaaj jeex na.
Ak lan?
Njóogu jeex na.
Loolu daal mooy wax ji.
Jeex na.
Sooy bi da ngaa indi kii ba pare mer.
Xaadim Njaay.
Xaadim Xaadim Njaay, xam nga lii mooy tax.
Ah, Xaadim Njaay. Yow xam nga nag yéen nag da ngeen yéen nag man
Xaadim Njaay mi, Xaadim Njaay mi tegoon jabaram la bëgg a indi.
Benn élément la. Régie bi nee nañu benn élément la am, tëjal.
Waaw, baax na.
Waaw, mais daf ko boo ko bàyyee mu ne Xaadim xam na li muy wax de.
Xaadim Njaay
Xaadim Njaay dafa tegoon jabaram ne liiru teg jabaram.
Kon baax nañ bàyyi ba suba. Waaw, nañ bàyyi ba suba. Xam nga xaaj.
Xaadim Njaay.
Naroon na fay lekk xaj.
Sooy bi yaa ngi jël.
Naroon na fay lekk xaj, xaj ba rees léegi rek teg.
Am na ku fi génn ci TikTok ni bu Balla Gaye daanee Tapha Tine woowe leen ma Ndeela. Man tey laa gis vidéo bi.
Waaw, bu subaa ñu ñëw incha allah.
Gis naa vidéo bi de, indi ko.
Ñu joxante ab dig incha allah ba suba ci waxtu wi.
Doy waar. D'accord.
61.
D'accord.
Waaw.
Ayca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom son yi bu.